Naharan laa xarran wala bardan laa saxwan wala gayiman. Mu ne Cheikhul Xadimi radiyallahu taala anhu mësul wuute mbooloo ci jàkka, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, moo xam dafa tàng, moo xam dafa sedd, moo xam asamaan si dafa leer, moo xam asamaan si day dënu, dafa lëndëm, lépp ci jàkka daan julli yee radiyallahu taala anhu. Bokkoon na ci ay ñaanam: Ij'al buyutiya masajida tazid taqarrubi laka wa jannibnil marid. Yàlla, Yàlla nga def sama kër yi muy ay jàkka yoo xam ne dafa may dolli ngir ma jege la, te nga sori ma képp koo xam ne dafa féttéerlu. Kon nga xam ne ba tey ci ay ñaanam, ñi nga xam ne damay bég ci ñoom, dañ nekk ñoo xam ne Yàlla na nga def, Yàlla na nga def sama jàkka yi mu nekk béguwaay ñeel képp koo xam day sujjóot. Waj'al buyuti kullaha masajida wa bi bashir man yakunu sajida. Ni ki noonu digle na ne képp koo xam ne yaa ngi déglu ndigalam, soo déggee noddu gaawal nga dem wuy ji ca jàkka ja. Saari la daa sab'il azani bi ijtihaad ila salaati yarda anka xayru haad. Mu ne na nga gaaw, boo déggee noddu ànd ak farlu dem julli ji, boo ko amee, boo ko defee da nga am ngërëmal aji gën ñi mu Yàlla subhanahu wa taala. Te mbokk yi, ñu bokk fàttaliku ne sëñ Cheikh Sidi El Muxtaar, borom sëñ Cheikh Sidi El Muxtaar, sëñ Cheikh Matalay, 2011 def na ci jamonoy màggal gi ab xutba boo xam ne waxoon na ca ne nañ fonkaat jàkka yi. Bokk na ci la ma waxoon: maa ngi leen dégg da ngeen fonk jàkka yi ak di joxe julli yi ca jàkka ja. Képp fu ngeen déggee ak nodd, na ngeen bàyyi li ngeen doon def yépp te dem julli jee ca jàkka ja. Daan ne jàkka yi de bari na lool jamono ji, waaye néew na nga dem ci jàkk ba fekk fa lu mat ñetti sàpp, rawatina ci waxtu fajar yi. Soo demee ci jàkk doo fekk dara. Ñu arabal ko ne aleykum bil muhafazat. Waxi Cheikh Sidi Muxtaar la ci màggalu 2006, 2011, 2011: aleykum bil muhafazat ala salawaati wa adaiha bil masajid, fa anna samia ahadun minkum sawta al muazzin falyashtaghil amma kaana fiihi. Na bàyyi lépp lu doon def. Daan ne kasratul ana al masajid, lakin laa tajidu fi waxidin minha maa yuniifu ala salaasati sufuf. Jàkk yi bari na lool, waaye doo fekk ci jàkk yi lu ëpp ñetti sàpp, te loolu ëpp mbokk yi ëpp naa def. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Di ñaanal subhaanahu wa taala Yàlla yàggal fi kilifa gi sëñ Maam Cerno ak si Abdou Ahad Mbacké mi nga xam ne moo ko fi nekkal. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin.
ولا تدخل تحت أعباء غاية محصولاتها الفوز بالخلود في الجنان والنظر إلى وجه معبود العباد. وصلى وسلم على خير مناد لهذه السعادات نادى سيدنا محمد الذي يسعد من لبى دعوته ويبور من خالفه عنادا، وعلى آله وصحبه الموضحين للطريق لمن جاء بعدهم من أهل التوفيق. أما بعد، فيا عباد الله، أجيبوا داعي الله النصيحا بالتوبة إلى الله توبة نصوحا، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. واصبروا على إقامة فرائضه التي فرضها عليكم، دعاكم بها إلى حضرته ليكرمكم، واحذروا من تضييعها، فإن في تضييعها تعرضا لهلاك مضيعها. فمن قام بها على سنة رسوله الكريم أجاره من عذاب نار الجحيم، وأحل له رضوانه في جنة النعيم، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. ولا سيما هذه الصلوات التي تدعون لها، فهبوها أكبر من أخواتها وأجلها، لأن مقامها في العبادات مقام الرأس في أعضاء الناس، Laha alquluba maa nadari rabb wa tahhiru laha athiyaaba wal ajsaada tafuuzu bil qabuli wal qurb. Inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar wa la dikrullahi akbar. Wa fil hadiis: buniya al-islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa hajjil bayti wa sawmi ramadan. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Yaxfirullaahu lii wa lakum wa li jamii'il muslimiin. Amiin.
Sunu ngóore liggéey Sëriñ Tuubaa la ak mayam ak jëfam. Fu mu fekkit leen Sëriñ Tuubaa dikkal boppam jiite ko ne sët Sëriñ Tuubaa yëpp nekk ci ginnaawam. Ne loolu la ñuy sant Yàlla mi nga xam ne nag lii moom ne mboon nañ ne ñaan ci Yàlla. Nee nañ ñaan ci barke Sëñ Muntaxa mi fi Sëñ Tuubaa te yebal Sëñ Moustapha mii muy rakam Sëñ Tuubaa ak sët Sëñ Tuubaa bi nekk yëpp. Nee mi ngi leen di ñaan. Yéen ñëpp. Nañ maas ñaanal nu. Ndi mboolem ku ci bokk ci tàmbali bi. Bis bi ñu tàmbalee liggéey bi. Liggéey ba ñu ko noppee. Ba bii mu noppee. Ba àdduna tukki. Jëmm ju fi jaamu Yàlla. Yàlla na ko Yàlla nangul. Ci daraja Sëñ Tuubaa. Nee Sëriñ Moustapha nag, yow mi nga xëy yaa jiite julli gi ndigalu xalifa bi, nee dañ la ko sos. Yaa sët Sëriñ Tuubaa yi nga jàkkaarloo lépp. Nee bu leen neexee rek moom. Nee bu ngeen ñaan Yàlla rek moom. Kon nag. Nee ñu ñëpp nañ bokk sant Yàlla. Nee la waxal ci daal man naa rek lay fekk liwaat. Nañ xam ni lépp Sëriñ Tuubaa. Nee diñ ci wax nag firnde ju leer. Ndax dëkk bii la xewoon. Nee fi la ko Sëriñ Fall waxewoon. Nag ko fekkoon nag ñu ngi dund ba léegi. Nee Sëriñ Fall ñëw nañ fii ci kër Sëriñ Modou Fall Sarr. Ngan gu xumb. Asamaan set. Magi taalibe yëpp. Tijaan ak murid yi. Ànd dem fa moom siyaare ko. Wax ne ko. Ñun daa am lu ñu ñaan. Ñu ne lu mu doon. Ne dañoo bëgg kun may fi ak Touba. Def fi kër. Ndax gone yi ci dëkk bi. Gone jigéen ñi jotul Touba, gone jigéen ñi jotul Touba. Ak màgget yi. Ñu dem siyaare. Ñu def di liggéey Sëñ Touba. Ba waxee ba wàggal. Sëñ Fallu ne leen. Sëñ Fallou ne leen. Ndax fee kenn am na fi kër.
Mu ne ndax fee kenn am na fi kër.
Ñu ko Cheikh Awa Balla am na fi kër.
Ñu ko Cheikh Awa Balla am na fi kër.
Sëñ Fallu ne mu nga waa genn gee.
Mu ne mbokk moo genn gee.
Baatu boobu moo waral.
Nee baat boobu moo waral lii.
Cheikh Mouhamadou Bachir.
Nee Cheikh Mouhamadou Bachir.
Rakkam.
Rakkam.
Daf wax na ko ci Tiwaawan.
Wax na ko ci Tiwaawan.
Te li ma leen wax seen ñu fi ñu dund ñu ngi fi.
Nee nag te lii mu leen di wax ñu ko dundee gi fi.
Sëñ Bassirou dafa ñëw Tiwaawan.
Nee sëñ Bassirou dafa ñëw Touba.
Dafa ñëw Tiwaawan.
Nee sëñ Bassirou day ñëw Tiwaawan.
Ngan gu xumb.
Ngan gu xumb.
Taalibe yëpp.
Taalibe yëpp.
Kër Cheikh Modou.
Kër Cheikh Modou Ba.
Cheikh Modou Dia Amin, sëñ Dia Aminta.
Sëñ Dia Aminta.
Sëñ Mat Dia Aminta.
Sëñ Mat Dia Aminta.
Sëñ Mat Dia.
Ak sëñ Mat Dia.
Ak Xaali Diop.
Ak Xaali Diop.
Ak tund wépp.
Ak tund wépp.
Ko teertu bu rëy.
Teertu ko teeru bëri.
Xumb mu xumb lool.
Mu xumb lool.
Ak tabale naar yi.
Ak tabale naar yi.
Ba teer ba mu agsee.
Ba mu agsee.
Dana cëpp.
Dana cëpp.
Dugg ci kër googee.
Dugg ci këram googee.
Daal ne xale li lu mu doon.
Daal nii li lu mu doon.
Ñu ne ko Mbàkke seer bi la xel rek.
Ñu ngi ko maa Mbàkke xanaa siyaare bi dañuy xel rek.
Di wan seen yéene rek.
Di wan seen yéene rek.
Sëñ Bassirou ne leen.
Sëñ Bassirou ni leen.
Ginnaaw Cheikh Awa Balla fi.
Ginnaaw Cheikh Awa Balla Mu di woote bis.
Woote bis. Bis boobu doy na.
Bis boobu doy na leen.
Bu fekkee da ngeen dem sax ba léegi dootu ñëw.
Ne bu ngeen def nii bu ëllëgee du ma ñëw.
Tàng ca lool.
Tàng ca lool.
Loolee.
Loolee.
Moo waral lii lépp.
Moo waral lii lépp.
Lépp nag Sëñ Tuubaa.
Lépp nag Sëñ Tuubaa.
Kon nag.
Kon nag.
Sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha.
Noonu la yónnee ci suñu sëriñ bi.
Noo ngi lay yónnee ci suñu sëriñ bi tedd ba.
Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Yàlla ko Yàlla yàggal.
Yàlla ko Yàlla yàggal. Te Yàlla may ko wér.
Bàyyi ko sagoom.
Te bàyyi ko sagoom.
Bàyyi ko xelam.
Bàyyi ko xelam.
Ba mën na womat bu baax.
Ba noo womat bu baax.
Ba mën na womat bu baax.
Ba mën noo womat bu baax.
Te noo womat topp ci kawam.
Nu womat loolu nag topp ci kawam.
Sëñ Moustapha ne ko.
Ni nga xam ne ko.
La ma waxoon ci Darou Manane.
La ma waxoon ci Darou Manane.
Lay fedd ci Kër gi.
Lay fàttaliwaat tey jii. Ne kër gi.
Sëñ bi dafa ci boppam di borom Darou Di borom Darou Moo ko digaloon Cheikh Awa.
Cheikh Ibrahima Fall ci boppam. Di borom Darou Mouhty. Moo ko digal Cheikh Awa Balla.
Ci nekkam.
Ci nekkam.
Jox ko ñaan.
Jox ko ñaan.
Def ñu suul ko fi ci Ñu suul ko fii ci kër gi.
Diir bi borom Daaru nekk.
Ne diir lu fi borom Daaru nekk.
Bisu gàmmu gu mag bi.
Bisu gàmmu gu mag gi.
1940.
1940.
Ba ni fi borom Daaru bàyyi ko 43.
Ba ni fi borom Daaru bàyyi ko 43.
Fii la Cheikh Awa defe gàmmu.
Fii la Cheikh Awa Balla gàmmu gu mag gi.
Bi fi jógee.
Bi mu fi jógee.
Def na ko lu yàgg.
Def na ko lu yàgg.
Soog a gàmmu Daaru Manaan.
Door def gàmmu Daaru Manaan.
Di ko gàmmuwaat.
Di gàmmuwaat fii.
Ndigal loolee.
Ndigal loolee.
Muy ndigal Sëñ Tuubaa.
Muy ndigal Sëñ Tuubaa.
Moo waral lii tey.
Moo waral lii tey.
Kon nag bu ñu santee.
Ne kon nag bu ñu santee.
Boole leen suñu jëmm.
Boole suñu jëmm.
Ak suñu ñaq wi.
Ak suñu naq Ak suñu ñaq wi.
Suñu ñaq wi. Ak suñu yéene ji.
Ak suñu yéene.
Ak jëf ji.
Ak jëf ji.
Defar ko lépp.
Defaat ko lépp.
Boole ko jumaa ji.
Boole ko jumaa ji.
Def ko addiya Seex Xaadim.
Def ko addiya Seex Xaadim. Jazakallahu Mbàkke Balla, jërëjëf. Jërëjëf Mbàkke. Cheikh Awa Balla baax ni. Nee na. Daa bëgg itam.
Yar ak teggin.
Nañ ñu may yar ak teggin.
Nañ teral ñëpp.
Dañ teral ñëpp.
Fu waay nekk.
Fu waay nekk.
Te teral fa yar ak teggin.
Te nekk fa yar ak teggin.
Teraanga dana la fa fekk.
Teraanga dana fekk.
Ba ñëpp ñu teral leen.
Bañ teral ñëpp.
Ñi ci biir ak ñi ci biti.
Ñi ci biir ak ñi ci biti.
Ñëpp.
Ñëpp.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Buñ noppee.
Buñ noppee.
3 heures et demie bu sedd. 3 heures et demie.
Ne 3 heures et demie.
Lañuy def tribune bi.
Lay def tribune bi.
Ndax kilifa yi fi teew.
Kilifa yi teew.
Ñu waxtaane ko.
Ñu waxtaane ko.
Ndax man lii rek moo ci sama Sëñ Tuubaa rek laa doon liggéeyal.
Lii rek moo ci laa yoo xam. Ne Sëñ Tuubaa jàll.
Sëñ Tuubaa rek laa doon liggéeyal.
Ne Sëñ Tuubaa rek laa doon liggéeyal.
Moom laa doon liggéeyal.
Moom laa doon liggéeyal.
Maa ngi àndal ñëpp.
Maa ngi ànd, maa ngi àndal ñëpp.
Suñ jëm suñ jëf lépp.
Ne suñ jëm suñ jëf lépp.
Suñ jëm suñ jëf.
Suñ jëm ak suñ jëf.
Def nañ ko addiya Sëñ Tuubaa.
Def nañ ko addiya Sëñ Tuubaa.
Bu ko Yàlla nangoo ba noppi.
Bu ko Yàlla noppee ba noppi.
Fay gam nu ci war Fay gam nu ci war War nañ fay gëm ko addiya Sëñ Tuubaa.
Ba maag dooma. Fay gam ci war lool. Defaat nañ ko addiya Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Mbàkke. Wax dëgg Yàlla de. Cheikh Abdoulaye Bal Bal wég na de.
Di leen siyaare. Jataay bii nu toog nag, noo ngi ko toog fii ci Mbaba Garage ci kër Serigne Cheikh Awa Balla ji nga xam ne nii maam Thierno mi di taawam dafa topp tànkam ba fu mu mës a taxaw fu nekk mu defaraat ko, indi fi doomam ji ñuy wax Serigne Abdou Lahad, ni mu ko defee njabootam gépp, kenn ku nekk mu teg la fi barab boole la ak njaboot ga fa ne. Nga ne ni leen ànd leen ak ñoom, lu leen jaaxal ngeen ànd ñëw ci man, bu kenn day Modou Mbaye, sëñ bi fu mu teg gone yi da leen di wax bu fa kenn ñëw ci man, lu xew dem leen ca moom.
Di ko liggéeyal, nu ànd ak ñoom, topp ci ñoom, ñu dina omat. Cheikh Abdou Lahad ne fii tey moo aye, woo fii bokkam, woo fii xaritam, woo fii taalibeem. Kenn ma sa gis bi julli tey. Mbàkke Mbàkke yëpp ñëw na, Touba ñëw na, sëñ Moustapha bu Cheikh Abdou Khadir moo jiite julli gi. Waaye wax naa ne kër gu ne ca Touba ñëw na, Daaru Muxti ñëw na, Daaru Manaan ñëw na, Daaru Rahmaan ñëw na. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg, yebal sëñ Moustapha Abdou Khadir mi way juróom noo kon ilimaani ilimaani tubaarikàlla, mu dikk mel ni Cheikh Abdou Khadir fi sunu kanam, julli julli gu sell gu dal xel, Yàlla ko nu Yàlla ko fi Yàlla bàyyil. Kon nag Alaji Seex a ngi nii, Cheikh Awa Balla Seck, Modou Mbaye Samba ngi nii, ku ne xam na ko ni ko Alaji Góora wax ak sunu sangu yu baax yi. Kon foofu laay tëje di ñaan ku fi ñëw tey Yàlla na nga ko fi ñëw déwén.
Di nuyu Cheikh Muntaxa Mbakke, di ko siyaare, di ko ñaanal mu wàcc ci kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Yal na Yàlla nangu loolu. Waaye nuyu sunu bunt Serigne Maam Thierno Mbakke ak njabootu Serigne Touba, njabootu lislaam gi nu bokkal jataay bi. Fii nga ma joxe kàddu gi Alaaji Ibra Jeng, ma dend ak sama mag Alaaji Modou Mbaye Samb. Mandarga yi lu mat a bàyyi xel la, ndax keroog sulu Hudaybiya yonent Yàlla moom it bi ñu seenee sahil def ni am nañ jàppandal. Ñoo ngi toog ak Serigne Abdou Aziz, Serigne Abdou Aziz moomu doomi Sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla boobu doomi borom daaru, mook Sëñ Cheikh Awa Balla bokk lépp. Waaye mi ngi dend ak doomam di nit ku baax di Serigne Cheikh, doomi ku baax Serigne Moustapha Absa mi fi jóge barki dem, ñu di ko siyaar te di ko ñaanal tey taas ci barkeem, tey ñaan Yàlla yokk leeram, fay ko liggéeyam ci kër borom daaru, mu gisee ak maamam ak baayam, te leen koy ñaanal Yàlla na ca jot. Occasion la pour ñu siyaare ko l'islam gépp, boobu ba léegi télévision wala rajo bu nu waxee siyaare ko, ndax kilifa diine la woon goo xam ne ñëpp la wufoon. Ba tax na jotiwuñ ci ñëpp, waaye ñu ngi ko siyaare ñëpp. Ban ko siyaare sëñ Maam Thierno sax doyoon noonu, waaye nag sëñ Moustapha toll noonu. Noo ngi lay yóbbantewaat siyaar, di nuyu sëñ Xaadim docteur ak njaboot gépp, bàyyiwuñu kenn, sëñ Mahmadan, sëñ Jili, kenn bàyyiwuñ ko ba sëñ Xaadim.
Ba ci sëñ Xaadim mi ci mujj, su ma juumul. Ñoo ngi nekk fii ci Baba Garage, ni nga ko waxee, ak sëñ Maam Thierno ak it imaam ji nga tudd léegi di sëñ Moussa Abdou Khadir, mu joxe waxtu wi léegi jiite nu. Waaye li nu fi dajale mooy la sëñ Cheikh Awa Balla daan dox, mooy lislaam, ubbi jumaa moo nu fi indi tey. Te loolu tey moo nu fi indi, mais yàgg nañ koo def. Fu sëñ Cheikh Awa Balla def kër rek, sëñ Maam Thierno def na fa jumaa, teg fa jàngalekat, teg fa afisul xuraan boo xam ni kaamil bi ngay naafila, teg fa kuy wàññee, di soññe, di fàttalee. Te loolu mooy liggéey bi. Fii doomam ñi fi teg Abdoulaye la tudd, mooy tari kaamil bi fii ci koor gi, moo am Daaru Mën Naan, moo am feneen. Kon loolu moo ma ta wax, ndax sëñ Cheikh Mbacke nee na fu ngeen fekk lu baax na siiw, safaan ba maandu leen ci. Lu ma ta fàttalee la ci télévision bi, ndax sëñ Maam Thierno kat li mu wax léegi rek moo ci am solo, te loolu du ko jële ci baayam. Boo demee ci waawoon tey, sëñ Cheikh Awa Balla sama turandoo ab quartier la fa am, jaxasoo ñëpp. Boo ko masaan gis mook Baye Niass, da nga naan duñu kenn, ñaar la. Mook sëñ Adi Touré noonu. Ngir lan? Ngir bokk ak lislaam, bokk lenn, bokk jëmuwaay, bokk jubluwaay, bokk bëgg-bëgg. Looloo tax tey ñëpp ñëw nañ fi, kilifa diine yëpp, kër yëpp dikk nañ. Ñu sant Yàlla nag ci teewe gi ñu teewe mbooloo mi, rawatina sëñ bi jox nu ndigal nu yëkkati ci kàddu loolu li Alxuraan di wax ma yulaqaa illa zu hazzin azim. Sant nañ ci Yàlla, rawatina ñii nu bokkal jataay bi, ndax kat ñoom suñuy sang lañu ba noppi mat nu ko sëkk nag. Nit nag day roy, day déglu tey roy. Allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu la Alxuraan wax. Ulaika lazina hadahumullahu wa ulaika humul ulul baab. Lu mel ni mat a roy, moo mat a njëkkante. Li tax Alxuraan di wax fastabiqul xayraat, loo mën ci lu baax sàccal, boo liggéey muy njariñ. Yu mel nii yi tànk mat a dox. Kon mbokk yi fi teew ak yi ñëw tam yéene ñëw, Yàlla nañ am tuyaa bay ñëw, tuyaa bay jumaa, te Yàlla nangul nu ko, te jumaa ji ñu yàgg koo julli. Ku ci def saw ñaq mbaa sëb dërëm mbaa nga yéene ko, Yàlla na la Yàlla fayal boppam. Loolu rek laa ci doon teg sëriñ bi, ndax li nga wax matale na histoire bi fii moom yow yaa ko xam. Ndigal fi indi woon sëriñ bi, ndigal fi bàyyi sëñ Maam Thierno ba tey dëkk bi egg si fii. Nee naa ko nag mu jëwoo puso bi mu réer, da nga ko defum ngaax. Kon damay wàcc foofu sama kàddu, di sant, di ñaan tey ziar sëriñ Maam Thierno Birahim Mbacké ak umma islam bépp, di jox kàddu gi sama mag soldaaru jëwriñ ci Masalikul Jinaan, muy Alaaji Modou Mbaye Samb, nu bokk ko déglu moom it, ndax bu joloon dana nu doy sëkk. Daa fekk ni barkeelu albaraka lil mutabarikin. Seen mbokk Cheikh Awa Balla Seck fii ci Baba Garage TFM. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa baraka.
Mel ni xanaa bu doon doy de xanaa. Di leen ziyaare ci barab bu tedd bi, rawatina bis bu tedd bi. Nuyoo bi ak ziyaar bi ma jiital ci fadilatu Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des Mourides, Yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér, ak njabootu Cheikhul Khadim gépp. Jaar Daaru Moxti, ziyaare Serigne Bassirou mi xalifa borom daaru, ñaanal ko mook bokk yëpp, Yàlla yàggal leen fi te mu ànd ak wér. Ak si fii ci Daaru Manaan, romb Daaru Manaan, ñëw Baba Garage, fekk fi kan? Maam Thierno. Maam Thierno alim la, afis la, abit la, amil la, murid saadix la, mbër kaamil la. Kon Yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. Di nuyu nag sang yu baax yi nu dendal, ki nga xamante ni biñ tuddee Serigne Moustapha Absa, xel yëpp dem nañ ci ki nga xamante ni bu wax baree du moom, bu jëf ree mooma. Kon nag Mbàkke, ñu ngi la koy ziyaare bu baax, jaar ci sëriñ Abdoul Aziz, di nuyu nag mbooleem njabootu sëñ Cheikh, sëñ Sidi Muxtaar, waaye di jaar nag di nuyu njabootu sëñ Modou Awa Balla. Mbokk yi daal, daa mel ni kon dama bëgg ñu firi baay. Baay mooy bàyyi maag loo amoon, bàyyi maag foo ka foo bàyyi maag loo amoon nag, foo amoon nag, loo moomoon, bàyyi koog man. Loolu mooy bàyyi. Yaakaar naa ni tey ku xool bi nga xamante ni maam Thierno jox na ndigal kii di sëñ Cheikh Awa Balla mu ñëw sanc dëkk bii di Daaru di Baba Garage, wàcce fii xéewal yi 43, maam Thierno wàcc liggéey sëñ Cheikh Awa Balla ak barab bii. Kon buñ demee ba nga xamante ni agsi nañ ci waxtu wi, maam Thierno xool fuñ ni fii mooy kër sëñ Cheikh Awa Balla, bu génnee def na fa jàkka, bu weesoo def na fa jumaa. Kon buñ demee ba toll fii tey jii, mu wóor ma ni maanaam kii doon jiite julli gi, baayam fukki ji nag benn la fi bàyyi. Du ngeen ma ko laaj, mooy Cheikh Abdoul Khadir. Jub, juboo, Jubale, jëllale, jéggale, jàng ak jàngale, julli ak julleeg joxe. Kooku mooy Cheikh Abdoul Khadir. Yal na nu Yàlla taas ci barkeem. Kon bu fi yebal Serigne Moustapha mu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak si fii ci Daaru Manaan, li maam Thierno wax léegi rek ni ko dañ fi doon liggéeyal Serigne bi, luñ fi doon liggéey def nañ ko addiya, lu mu nu ci fayee defalaat nañ ko addiya. Waaye nag Serigne bi nag moo wax ku ma liggéeyal in lazina saari li xidmati falahumu diyaaran wa sa jannati. Ginnaaw àjjana rek lañ doon wut, ku liggéeyal Sëñ Tuubaa Yàlla defal la ko. Kon ñi ngi sant ñëpp nag di wàcce kaddu gi, ndax yow Serigne Ibrahima boo waxee rek mat na sëkk. Waaye maa ngi den nag ki nga xamante muy Serigne Moussa Bane, ñu bokk nag Masaalikul Jinaan di jumaay Cheikhul Khadim. Daa mel ni daal Serigne bi la mu sànni woon, bu yonent bi yemoon ci dekkal naa ko dee, xool loolu naa gumba, beneen yonent ni ko ak man. Waaye subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa, jóge naa Màkka jóg baytul muqaddas dem asamaani juróom-yaar, benn yonent du ko di ak man. Waaye bu Sëñ Tuubaa yemoon ci tabax naa juma, seexal naa ay nit, sampi naa daara, keneen ni ko ak man. Waaye dem naa ci géej gi moom dootoo dégg kenn ni ak man. Julli googee mu julli woon ci géej gi nag, loolu ko Yàlla defal nag 140 jumaa ci benn dëkk muy Tuubaa googee. Kon buñ demee ba nga xamante ni la mu ñaanoon ci julli juróom Yàlla defal na ko, wa tusbitan fihi jamaatan tuqim salawaatul xams ndax ban yaa akim, loolaay dox nag ba jóge Touba jaar Daaru Moti, jóge Daaru Moti jaar Daaru Manaan, jóge Daaru Manaan ak fii ci Baba Garage. Kon ku fi taxaw tey ci l'islam sa xel dal na. Maa ngi indi nuyoo nag jëwriñ Mbàkke yu fay di leen ziyaare tey, waajal nag sunu ngan ngee nga xamante ni moom la ñuy waajalee Sëriñ Muntaxa, ndax Sëriñ Touba maamam moo ni woon bil Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru. Kon ñoo ngi koy xaar Ndakaaru. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.